Buntum ñetteel bi ci téere bii te ci waxtaane njariñ yi nga xamee ne moom la Yàlla jaarale ci yonante bi mu jëm si ci ñi gëm Yàlla, ak xeet lor yi nga xam ne mooy jaare ci seytaane di jëm si ci doomi aadama yi. Yonante bi ak seytaane dañoo safaanoo lool. Yonante bi defaru tey defare, seytaane yàqu te bëgg a yàqal ñépp ñu mel ni moom. Day def nag bu ne lii njariñul yonante bi la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, daal di indi safaan ba ne moom nag lori noonu Yàlla bee jëm si ci doomi aadama yi. Mu ne bokk na ci njariñi yonante bi mooy moom dafa jariñu te fas yéene ñépp jariñu. Dafa am lu baax ba noppi te fas yéene ñépp am lu baax. Mooy Yàlla tànn na ko, wan ko yoon wa mu aw ca, te yéene nag ñépp aw ca ba am ngërëmul Yàlla ak àjjana. Ab safaanam nag nee na mooy noonu Yàlla bi muy seytaane. Moom Yàlla da ko rëbbu mu yàqule, fas yéene nag ñépp yàqule ne moom. Wan na gannaaw Yàlla, wan gannaaw lépp luy maye ngërëmul Yàlla, dëgmal sawara, fas yéene nag ñépp mel ne moom rek, ñàkk ngërëmul Yàlla, ànd ak moom dem sawara. Kon mu safaanoo lool ak yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu dellu ne yonante bi day wuute na lool ak seytaane, ndax yonante bi képp koo xam ne gëm nga Yàlla, yonante bi dalaa sopp, jëla labiré, di la waxal lépp luy tax nga mëneek sa boroom, di la moytuloo lépp luy tee nga mëneek sa boroom. Bàyyiwut lenn loo xam ne mën naa àggali nit ci ngërëmal boroomam lu may leeral na ko ba mu leer. Bàyyiwul it dara loo xam ne mën naa xañ nit ngërëmal boroomam te du leeral na ko ba mu leer. Aw safaanam nag mooy Iblis ak ay ndawam. Ñoom kuñ gis nga dëgmal Yàlla rek yaay seen noon, ñu taxaw temm ci dog sa digganteeg sa boroom, taxaw temm ci lépp lu lay yàqal ba doo am ngërëmal sa boroom. Kon yonent bi yéene ñëpp am ngërëmul boroom bi te di leen teete ci wowu yoon. Safaan bi nag mooy seytaane, noonoon te képp ku dëgmal Yàlla di def nag lépp lu koy xañ Yàlla boroomam. Mu ne waaye nag Yàlla def na ci jàmm. Seytaane ku nërte texe rek mooy nangoo ànd ak moom, mu di ko bewloo, lu mu bew rek, lu mu bew rek mu xeeb ko, di ko bewloo, di ko bewloo ba muy àgg ca safaan ba. Nde nee na ku Yàlla namm ci moom texe moom, Yàllaa koy aar ba lu yàgg-yàgg seytaan du ko mën a yàqal. Bokk na ci njariñ yonante bi, Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm, bàyyi gim fi bàyyi laata muy dem luy tee diineem jee yàqu. Laata muy dem rek bàyyi na ci gannaawam loo xam lu yàgg-yàgg diineem ji ba ba ko Yàlla yëkkati du yàqu. Yàllaa ko may nag yoonam wi folli mboolem yoon ya ko jiitu woon, te lu yàgg-yàgg moom weneen yoon du ko folli mukk mukk ba bis penc. Yàlla bi mu wàccee Alxuraan jaarale ko ci yonante bi mu jàngale lislaam, dafa nar diine yonante bi moo fi sax Bis penc du am jeneen diine ju koy folli. Moo tax nag faaw Yàllaay aar Alquran, di aar lislaam, ba nga xamee ne dara du leen mën a gàllankoor. Demee nag ba mujjug jamono nag, ba mu soob ko nag, mooy def la ko soob ci Alquran, bu ko di yëkkati, yëkkati ko. Lislaam it, ña mu baaxe mu baaxe leen ñu dund ca, dee ca, dekki ca. Ña mu def leen teel ci mbaandu it sax ci yoonu Iblis, dund ca, dee ca, dekki ca. Bokk na ci kiimtaani yonante bi may gi ma Yàlla may ci dara jaam, di ma sàmm sàmm gu ànd ak tawfiq, ma doon wuutaatu yonante bi, doon àndaaleem, sax ci di ko liggéeyal liggéey ba mu gën a taamu, te dara duma gàllankoor, dara duma yàqal. Nee na loolu daa bokk ci kiimtaani yonante bi, Yàlla may ma ko, jaarale ko ci moom yonante bi may liggéeyal. Lu yàgg-yàgg Yàlla moo may sàmm, boole maag tawfiq ci lu ne ak fu ne, ma doon wuutaatu yonante bi di àndaaleem faw faw. Bokk na ci pexey seytaane mi nga xam ne mi ngi ñaan Yàlla dolli koo dàq, dolli koo rëbbu. Bokk na ci pexeem fexe ne génne tawxiid ci xol yi ñenn ñi nga xam ne naruñoo texe. Ña nërta texe, fexe ne ba génne tawxiid ca seeni xol. Waaye nag nee na Yàlla baax na, ñu nar a texe ñoom Yàllaa koy dàq, muy daw di daanu di torox di wuti suuf, du mën a jege ñooñu nga xam ne ñoom la Yàlla nar ci ñoom texe mukk mukk, bët leen yàqal dara dara, ndax ñooñu Yàlla namm na ci ñoom texe te moo leen di àggale ci tawfiixam bañ àgg ca texe ga. Ñu nar a yàqu, nar a asaru rek, ñoom la seytaane génne tawxiid ci seeni xol, waaye ñu Yàlla nar ci ñoom texe moom lu yàgg-yàgg texe rek la ñuy def. Bokk na ci kiimtaani yonante bi te ne mi ngi ñaan Yàlla sax di ko dolli teraanga ak jàmm mook ay mbokkam ak ci saxaabaam, li feeg mi ngi koy jox lépp luy càkkutéefam moom sëriñ bi, te loolu lay def moom Yàlla. Kon Yàlla na Yàlla saxal rek salaatu ak salaamu ci yonante beeg ay mbokkam ak ci saxaabaam. Bokk na ci kiimtaani yonante boobu nee na àggale gi ma àggale man mii di liggéeykatam ba àgg ci Yàlla sës ci rëkk rëkk, gërëm Yàlla, Yàlla gërëm ma, Yàlla dox faaw sama digganteeg lépp lu mu gërëmut, boole maag lépp la mu gërëm. Te ku amee woon jàngoro ju koy tee maneeg boroomam, ci man la Yàlla jaare fajal ko jàngoroom ba mu maneeg boroomam. Loolu la def te loolu lay def ba faaw. Loolu lépp neen daa bokk ci kiimtaani yonante bi, Yàlla feeñale ko ci man rek. Ku ne ci yàq-yàqi seytaane, seytaane mi nga xam ne nee na Yàlla dàqal na ma ko faaw te lu yàgg-yàgg du jëm seeti ci man. Bokk na ci ay yàq-yàqam bewloo gi mu bewloo ñenn ñi ba ñu wan gannaaw Alquran. Te Alquran moom ku ko wan gannaaw danga mel ne ku fekk ak ñàkk texe mu toog fee, nga ñëw ne ko yow laa àndal faaw, bun tàggoo mukk mukk nan dem. Ku wan Alquran gannaaw rek texee dina ànd ak texee di ànd ak ñooy texee di faw. Mu ne nag daa bokk ci yàq-yàq seytaane mu fexe ba bewloo ñenn ñi ñu wan Alquran gannaaw, te ñooñu de ku ci ne Ak mu jëm mooy alkande rek. Ne bokk na ci lori seytaane, yal na ko Yàlla dollee gàcceel faw. Seytaane moomu bokk na ci loram fexe gi mu fexe ba gadduloo taalibe yi farlu ci xam seeni farata ak seeni sunna. Ndax li farata ci xam-xam mooy rek xàmmee sunna ak farata, maanaam xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne dañ koo sant jaam bi mu fexe ba xam ko bañ caa tañaxu. Gannaaw ba nag lépp lu mu toll ci dundam rek bala caa dugg, bu ko xamut mu laaj ko ku xam te maandu, lu mu ko ca wax mu jàpp ko. Mu ne nag bokk na ci yàq-yàq seytaane ki loram fexe gi mu fexe ba taalibe yi wan gannaaw xam lañ war a xam ci seen mbirum diine. Ndax mu ne ku sàggane xàmmee farata ak sunna, defe ne bu ëllëgee da nga am dara ci sa boroom, xamal ne kon danga réer tey réeral, danga sànku tey sànk ñeneen. Ku mel noonu ne séentu bu ëllëgee Yàlla fayantoo ci moom fayantoogu méttee métti, nga xam ne fayantoogu métti googee mooy doon payam. Li ci ëpp xam-xamu baatin moom Yàlla dana jekki-jekki xamal ko boroom xol yu set yu leer yi, waaye nag xam-xamu ndigal ak tere ñu xam-xamu shariha nii rek moom li ci ëpp jaam bi da koy xam lu njëkk door koo xam. Teewul nag am na ñu Yàlla jekki-jekki xamal leen te jànguñu, jaariwuñ ci jàng, waaye loolu nag ay benn benn yu néew la. Fexe daal ba xam na ngay jaamoo Yàlla, xàmmee sunna ak farata, bañ a tañaxu rek noonu mënta ñàkk, te it mel na ne jafewut. Moo tax mu ne nag képp koo xam ne sàggane na xàmmee farata ak sunna, na xam ne dafa réer te yóbbaale ñeneen ca réer ga, dafa sànku tey sànkaale ñeneen, te nay séentu bu ëllëgee Yàlla fayu ci moom fayu gu méttee métti muy payam. Dale nag seytaane ci boppam ci ay yàqam ak loram ci la fexee ba taalibe yi wan gannaaw xàmmee seeni farataak seeni sunna, defe ne fexe ba xàmmee farataak sunna du dara, amul njariñ. Bokk na ci may Yàlla may yonante bi sàmmal ko alxuraanam ji mu sax fi faw ñi di ko jàng di ko jëfe, nga xam ne sax ci di jàng alxuraan ak di ko jëfe tegtal la ci ku nar a jëm ca kërug texe ga. Nde koo xam ne da koy wan gannaaw, du ko nangoo jàng, du ko nangoo jëfe, dañ koy bëmax rek muy ca safaan ba muy sawara. Mu ne nag bokk na ci Yàlla may yonante bi sàmmal ko alxuraanam ji, faaw rek am ñu ci sax ci gëm koog jàng koog jëfe ko ba bam koy soob moom Yàlla mu yëkkati ko. Li fekk booba rek faaw Yàlla y may ñenn ci ay jaamam ñu sax ci gëm alxuraan ak di ko jàng ak di ko jëfe ak di ca teete ñeneen. Bokk na ci kiimtaani yonent bi. Yonent bi nag ne maa ngi ñaan Yàlla mi nga xamee ne suufam si du ko bàyyi muy lëndëm ci kéefar ak mooy, faaw rek bi yonent bi demee dana fi di indi ay wàllu yoo xam ne ku dem sa moroom dikk, ñuy leeral suuf si ci gëm ak topp. Yàlla mi def loolu mi ngi koy ñaan mu dolli ngën ji teraanga ak ngën ji jàmm yonante bi. Yonante boobu nga xam ne nag Ci ay kiimtaanam rafaatale gam ma rafaatale la ko Yàlla ne woon fasda bima tu'mar wa ahrid anil mushrikin. La ko Yàlla ne woon leeral li ma la yónni, waxal ne maa la yónni, yaay sama ndaw ci kaw suuf, ku la topp topp na ma, ku la wan gannaaw wan na ma gannaaw. Loolee Yàlla waxoon yonante bi, nee na man mii yonante bi dama ko rafaatele. Yonante bi dama ne Yàlla xamal na la li nekk ci xoli doomi aadama yi, nañ ñëw ci yow nga tegtal leen nañu def ba ma nekk seen boroom, texe faaw am ngërëm faaw. Ne daa bokk ci kiimtaani yonante bi mu wax ma lii ba noppi ne ma wax ko ñépp di dégg, na ñépp xam ne yaay sama liggéeykat, Yàllaal taxawal ci kaw suuf, xamal la li nekk ci xoli jaam ñi, woo leen ñu ñëw, ku ci nekk nga tegtal ko na muy def ba ma nekk boroomam.
Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gannaaw ba ma tàggaleek lépp loo xam ne saa boroom taamuwu ko ci man, takkaayale ma it lépp loo xam ne sama boroom da koo taamu ci man, gannaaw bi ma defalee loolu la ma àggale ci Yàlla boroomam ci kattanu boroomam. Ndax ne dafa dëgmaloon Yàlla, Yàlla ne ko sama jaam beekat mooy saa bunt, jaaral ci moom. Mu jaare ca moom nag yonante bi wommat ko ba yóbbu ko ci Yàlla boroomam. La mu ne dallani Allahu ala Muhammadi wa qaadani Muhammadun lis samadi.
Loolu lépp neen daa bokk ci kiimtaani yonante bi.